Télévision Futurs Médias, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndi ak suñuy programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Lu ci gën a fës, wàllu tàggat yaram la, wàllu football la. Coupe du monde ba ñuy football ca réewum Qatar, Sénégal jug ne bagaasam ci huitième de finale ya, maanaam équipe nationale bu Sénégal qualifié na ci huitième de finale coupe du monde Qatar 2022. Tey jii la doon dajeek Équateur. Ndam li gaynde yi am ci kaw Équateur, 2 bal ci 1, moo ko may kon mu dem ca. Lu aju ci jàngatul Cheikh Sadibou Diarra ci xibaaru timis yi. Sénégal gi yëpp di mbégte di feet, rawatina ci fan zone yi nga xam ne fa lañ ko seetaane. Njiit réew mi Macky Sall moom it, ndam li nga xam ne gaynde yi am na ko, mu génnandoo saafonteeg askan wi ko fekk buntu palais de la République ngir sargalandoo ko. Dinañ leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Fan zone it fu ca mel ne place Mamadou Diop bi nga xamante ne ji kon ma nga ca Yoff, askan waak nañu dundee match ba, daañu ci ànd ak yéen. Danañu demit ci fi nga xam ne moo di ca Sacré-Cœur, pression baak ñaan yaak la fa amoon yëpp, wutali it centre de formation mu di lii di académie foot ba nekk ci diwaanu Fatick. Gone ya foofe dundu match bi, am yéene yaakaar it ne bés dana ñëw ñu solal maillot Sénégal, footballal ko ci xew yu ni mel. Lii mbokk yi mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taxirloo ma faram fàccee leen ko. Mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax, rafetlu bu baax a baax it ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, doore kook wàllu tàggat yaram. Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar, équipe nationale bu Sénégal ma nga ci huitième de finale ya. Tey jii kon la football matcham bu mujj ci groupe A bi mu bokkoon, am ndam ci kaw Équateur. Ndam loole moo tax kon Sénégal mën a yegg ci huitième de finale yi. Lu aju ci mbégte moo xamante ne ji kon dund nañ ko fii ci réew mi ba match ba jeexee, njiitu réew mi Macky Sall bokk ci ñi wane seen mbégte. Li ngeen di gis dee ci buntu palais de la République, mbooloo mi defoonum ndiiraan daje fa, moom it mu génn saafonte ak ñoom, dundandoo ndam ak bànneex bi nga xamante ne ji kon Sénégal a ngi ci jamono ji mu tukkee ci coupe du monde bay am ca Qatar ak li gaynde Sénégal yi qualifié ci huitième de finale yi. Leneen ci xibaar mu ñeel qualification gaynde Sénégal yi ci huitième de finale coupe du monde ba ca Qatar, moo di match tey bi. Dañuy dem fële ca fan zone place Mamadou Diop nekk ca diwaanu Yoff, xooli askan waak nañu dundee match ba. Bari woon na ambiance, naka noonu it supporters yi taxaw ci bu baax a baax, boole ñaan yi, donte ci jamono sax njàqare doon na am, waaye ca cappaandaw la lépp ci bànneex la mujj. Ñu ànd ci reportage ak Maymouna Ndiaye Mar Dieng.
Match bu am solo bu ñëpp di bàyyi xel, Sénégal Équateur. Supporters yi yëpp toog ñëw di seetaan match bi. Compétition bi daf leen a ñor. Ñu ngi fii ci fan zone bu place Mamadou Diop bu Yoff. Ay occasion yu ñu nemmeeku ci simili yu njëkk yi, loolu terewul xàddiwuñu benn yoon. Ismaïla Sarr daal di dugal bi bu njëkk bi ci penalty bu mu am. Lii nag ñëw daal di soppi rythme match bi.
Seen concentration moo desoon quoi, parce que match bi li ma la wax rek, il faut mu demee nii te mënul yomb, du bëri biir, mënul bëri biir quoi, parce que match capital li dama soxla, man dama soxla.
Première mi-temps bi c'était bon, deuxième mi-temps bi aussi la ñuy xaar biu Famara Diédhiou ak Boulaye Dia ak Elimane, waaw, ñooñu la ñuy xaar.
Ñu dem ci ñaareelu pàcc bi. Fii nag seetlu nañu ni Équateur def na ñeenti changement bi ñu doxalee ci la ñu égaliser ci 60 simili bi ak 7. Fii lépp ne selaw. Bi ñu demee ba ci 70 simili yi, ci la Kalidou Koulibaly daal di dugal ñaareelu but bu réewu Sénégal. Match bi nag jeexee ci 2 buts à 1, Sénégal jël ndam li. Ci béréb bi kenn mënatul téye sa bopp. Sénégal nag ci nii ci la qualifié ci huitième de finale, lu kenn dootul laam-laamee.
Daanaka noonet la ñu ko dundee ca terrain bu Sacré-Cœur 1. Foofe jege ñaale yi Famara Diédhiou yi ñoo fa organisé woon ab fan zone. Dundu match bi mu jeex ci mbégte, ñu ond ci leeral ak lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy match baak nañu ko dundee foofee.
Xaar gi metti woon lool, mu gën a metti nag bi ñu sifflé temps additionnel mu.
Kenn moo dul tiit, kenn moo dul tiit. Match nul arrêté, match nul arrêté li dañ ko mérité woon te dañ koy def.
Supporter moo dana metti fii, da ngay supporter bay bëgg a dee. Dañoo xaar rajo fu ne dugg nañ fa pour xool but.
Ca mujjantal ga, gaynde yi daal di am ndam ci waa Équateur.
Man instant sama xol dafa sedd ba mënatuma wax, macha Allah. Aliou Cissé jàmbaar la, ah booy ay ndaanaan lañu, ay champion lañu. Yàlla xam na ko, billaahi. Ñaan Yàlla mu andil ñu coupe bi, incha Allah. Parce que man instant sama xol dafa sedd ba mënatuma wax, macha Allah.
Ñu ngi xaar lu gën a métti. Gars yi nañ préparé de, taxaanuñu. Sadio Mané na xelam dal.
Sénégal amuloon, am nañ ko muy Coupe d'Afrique. Tey ñu ñëw Coupe du monde, ñu qualifié. Ñu ngi naan suñu borom mu gën ñoo kawel.
Fii ci fan zone bi nga xam ni jege jege ñi jege Famara Diédhiou ñoo ko organisé, mbégte mi rëyoon na fa lool, mag ndaw ñëpp ànd di wane seen mbégte ci seen équipe nationale.
Aminata Mbare Sow, jërëjëf. Noone kon la ñu ko dundee ci fan zone ba amoon ci terrain bu Sacré-Cœur 1, di fan zone boo xam ne jege ñaari footballkat bii di Famara Diédhiou ñoo ko organisé woon. Académie football di fu ñuy jàngale football ca diwaanu Fatick, foofee demoon nañ fa àndandoo ak xale ya fa nekk di jàng football, dundandoo ak ñoom match bi Sénégal doon football ak Équateur. Pression ba bari woon na, tension yi bari woon na. Ñoom xale it xamle nañu daal yaakaar ju ñu am ci ëllëg ki si biir ñu dooni footballkat yu mag ngir mën a football seenum réew di Sénégal. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ay asiko ngir rek xumbal salle bi nga xam ni fa la ñu nekk di seetaan football. Ñi ngi nag ci Académie internationale KN Foot. Xale yi nag ñoom ñëpp fi la ñu nekk di jàng football. Ñi ngi concentré wu bu baax di seetaan match bi nga xam ni moom moo dox diggante Sénégal ak Équateur. Gannaaw ba ñu footballé lu tolloog 10 minutes, Sénélec nag yàqal leen seen concentration ndaxte courant moom moo coupé woon. Bi courant ñëwee tuuti rek, Sénégal dugal buyam bu njëkk gannaaw penalty boo xam ni Ismaïla Sarr moo ko tiré. Ba ñu égaliser ak Équateur nag, xale yi tàmbali di mer, stress bi di gën a yéeg. Sénégal nag ñëwaat ak doole, dugal ñaareelu buyam ci kanamam ak Équateur. Concentration bi fi mu ne nag gën na am doole gannaaw 20 minutes yi nga xam ne ñoom ñoo des ci football bi. Ki nga xam ne moom mooy entraîneur bi di leen jàngalaale yenn technique yu baax yi nga xam ni moom la footballeur war a am.
Comme xale yi dañu nekk ci njàng, donc ci biir football il faut ñu wax leen naka la ñuy def ak yenn position la ñuy nekk ci biir terrain bi pour mën a bañ a perte ballon bi au cas bu leen ko joxee.
Bi arbitre bi sifflé nag ne match bi jeex na, ñu commencé ñoom ñii nag di wane seen contenté.
Waaw, instant yii moom kontaan naa moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, am naa espoir pour le reste moom et on va aller jusqu'au bout. Waaw, ñoo ngi rêvé te ñoo ngi ci liggéey bi grâce à coach Roger et DT moo ñu jàppale bu baax sax.
Man moom damaa yàgg supporter Sénégal quoi. Bien vrai que je suis un Mauritanien, mais mes parents vivent en Mauritanie, mais je suis nationalité sénégalais mauritanien. Non, man moom pour man je croyais que ni Équateur bu ñu joué match bi ñoom ñoo ñu dominé au fond quoi. Mais alhamdulilah, Dieu nous a donné la victoire.
Fête bi nag mel ni lu fi nar a yàgg.
Fête boobe li ko waral moo di ndam li Sénégal am ci Équateur tey ji 2 bal ci 1, muy ñetteelu match bi mujj ci groupe A bi Sénégal bokk. Groupe boobe Hollande moo ca jiitu, moom tey dafa duma Qatar 2-0. Sénégal moo jël ñaareelu place bi. Ñoom ñaari réew yi ñoo dem ci huitième de finale yi. Leerali Cheikh Sadibou Diarra.
Li ko waroon Sénégal def na ko, dóor Équateur wala ñibbisi. Loolu moo doon li nekkoon ci kanamu gaynde yi. Ñu mujjee jël ndam li. Ñoom ñi dugg ci jongante bi rek attaqué waa Équateur, am ñaari occasion ci 5 simili yu njëkk yi. Dara du dugg nag. Gana Gueye ak Boulaye. Sénégal jàll na ci huitième de finale jongante bi nga xam ne Idrissa Gana Gueye bi am ñaari carton jaune ci phase de poule bi du ci bokk. Sénégal bi am 6 poñ, dugal 5 bal, encaissé ñeent, moo jël ñaareelu place bu poule A bi.
Topp ci ginnaaw Pays-Bas bi am 7 poñ ginnaaw bi mu dóoree Qatar 2 bal ci dara.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Waxtaane leneen ci wàllu xibaar, mu di lu aju ci ñi doon àtte ci tribunal bu Mbour, ñu ne garde corps Ousmane Sonko la ñu layoo ba daanu na. La yoon dogal ci ñoom moo di 2 ati kaso yoo xamante ne ji moom la ñu daan, 2 weeri kaso, ngeen jégal ma, moom la ñu daan kii di Oumar Ndione, benn weeru kaso ñu daan ko Lamine Sonko, Modou Diop ak Diakhaté Diop, ndax nee nañu daal li leen yoon di toppee mooy duma nit ba daal di koy gaañ. Modou Diop ak Ibrahima Boye ñoom dañ leen a bàyyi ñu dellu seen kër. Ñu ànd ci leeral ak kàdduy maître Abdoulaye Tall, bokk ci seeni avocat, ñu déglu kook Ndeye Mati Dieng.
Si juróomu garde corps yi nga xamante ni ñoom lañ doon topp te doon di saytu ak sàmm kaaraange président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Omar Ndione te sooke woon mbir mi. Ba tribunal bi dogalee, daanaka bari na yu ñu leen toppoon dañ leen cee bàyyi, waaye li si ëpp solo rek mooy ñett ñaar si juróomi garde corps yi bàyyi nañ leen, toppeetuñ leen dara. Ñett si ñoom wax nañ leen ni gannaaw bañ leen bàyyee si leneen liñ leen toppoon, mais ñu ngi leen continuer di leen tuumaal ne di leen topp ni ñoom ñoo dóor ba gaañ kii di Omar Ndione ak Abdourahmane Ndione. Ci kaw loolu daan nañ leen weeru kaso, maanaam un mois ferme. Moom Abdourahmane Ndione, yoon ba mu càmbaree daan na ko 2 weeru kaso. Ci kaw loolu tamit am na beneen daan boo xam ne xaalis bu ñu war a fay la, maanaam ñetti garde corps yi wax nañ leen dinañ fay 500 000 ak 100 000 francs kii di Omar Ndione ak Abdourahmane Ndione. Moom Omar Ndione tamit daan nañ ko ni dina fay 100 000 francs, Ousmane Diop dina fay beneen 100 000 francs kii di Pathé Mbaye, ñi nga xam ne si délégation Ousmane Sonko lañ bokkoon, ñu gaañ leen ba pare yàq seen alal. Wane ne leen effectivement nit warta fajal boppam, waaye wane na tamit nit warta tooñ fekk ay nit yu nekk dans la normalité ñu leen tooñ. Dañuy respecter décision bi, dañ koy accepter. Waaw, ñun avocat yi nga xam ne ñoo seqoon liggéey bi dinañ toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon seqal, maanaam ñu suñu client, càmbar li fi tukkee pour xool ba xam ndax jar na ñu def appel, maanaam ñu attewaat ko si beneen ëttu attekaay, wala ñu bàyyi noonu, accepter décision bi, passer à autre chose. Et rappeler ni àq ak yelleef la bu ñu yoon may.
Bi am démb ci diggante Daara ak Mbëlëxe ba ñaari doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan, am na jeneen jéye ju am ca quartier Nguet fay dend ak boori gare routière ba foofe. Benn ferrailleur la ñu ne moom la courant masse ba mu jaare ca faatu. Waa ji di wuyoo ci turu Ibra Ndiaye, da doon liggéey ci palanteer, fii lu haute tension yi ñoom ñoo ko laal, mu daal di cay doxee ñàkk bakkanam. Ab néew ma nga ñu yóbbu ca morgue bu centre de santé Elisabeth Diouf ba ca Daara. Coow ci diggante askanu Jànna Malaari ak seen maire ba, ndax ñoom askan wi ñooy tuumal kilifay maire yi ba ne day def ay lotissement yu tegewul ci yoon. Ay plainte yu bari nag yoo xamante ne ji teg yóbbu nañu ko gendarmerie, waaye ba léegi yëfee juróolu leen dara. Askan wi taxaw ne léegi ñoom ñoo koy lijjantil seen bopp. Ab doxum ñaxtu la ñu amoon, boole kook ay sagar yu xonq. Ñoom askan woowee janoo nañu it ak taskatu xabaar yi. Kii di Moussa Dramé, ñu gën koo xam ci Baleke Dramé, moo amee seen kàddu, ñu déglu kook Bakary Konté.
Sagara ngi xeeñ ci diggante maire Seni Diallo ak population yi nekk fii ci commune bu Dianalari, ci benn lotissement boo xamante ne ñoom nag ñi ne amul dara lu leer. Ñi ne nag lotissement boobu ay njuuj njaaj ñoo fa nekk. Population yi ñi ne ay parcelles yi bëri la ñuy jaay te nuñ ko jaay dara baaxu ci. Mu am nag ay kër yoo xamante ne seen clôture la ñuy daaneel, ay manguier, ay oranger, ay anacardier, maanaam ay kaju yoo xamante ne yëpp la ñuy daaneel. Balake Dramé mooy porte parole bés bi.
Tey boo xoolee moom ci boppam, jabaram, magam moo nekk Amérique, dem na mu jox ko place boo xam ne place jàmbur la. Ñu ngi tabax boulangerie foofu. Boulangerie boobu dafa am famille bu moom terrain boobu. Ki moom terrain boobu mënul am terrain. À part loolu, dagg na station bi. Station bi kenn amul lu leer foofu te TF la mu installé ko foofu.
Moom nag miy leeral di ne.
Le maire en tant que tel, moom mooy maire bi, mooy entrepreneur bi, moom mooy conducteur de travaux, mooy agent voyer, mooy lépp. Moom mooy dem louer engin bi, mu ñëw mu terrassé. Sa maison aussi, këram, ça fait 2 hectares. Ñaari yoon moo nekk ci ñëw, moo ñëw ci këram ba tim ko en face de sa maison, mu éviter leen.
Moom nag mi ñaan président Macky Sall mu daal di réagir si nu mu gën a gaawee.
Am na ay plainte individuelle, amul suite ba léegi. Actuellement citation directe la ñu def. Def nañu constat destitution de biens appartenant à autrui, parce que autorité yu nekk fii dans la région là, ñoom yëpp xam nañ ko. Dans la région là kenn mënul régler suñu problème depuis 7 ans. Président Macky Sall bëgg nañu Nga yow sax nga ñëw wala nga yónni mission mu ñëw fii, mu ñëw régler le foncier de Diannah Malary.
Population yi nag di ne ñëpp ñoo xamante ne dañuy jënd ay terrain ci diwaan yi Diannah Malary, ñi dem nanguwaat seen xaalis ci loxo maire bi, ndaxte lotissement bi dara baaxu ci. Ñun nag dem nañu ba ci mairie bi jéem a rencontrer maire bi, wante fekkuñu ko ci biir mairie bi. Buñ ko woowee nag, moom boîte vocale la nekk.
Fële ca diwaanu Passy, nekk ca département bu Foundiougne, waa Amnesty International ñoo fa doon amal ab lël, mu di atelier boo xam ne lañ ci jublu woon di waxtaan ak ña ñu fa dajale ba ñu gën a xam dëgg-dëgg lan mooy mine ak wàllu hydrocarbure, xamit lu ca nekk, code ba ko tënk la mu wax. La indi solos waxtaan yi mooy jamono ji ñuy séentu pétrole ak gaz ci réew mi. Loole kon moo ko waral. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey reportage.
Minier ak itam code des hydrocarbures nekk na ay loi yoo xam ne nguur gi teg na ko bu yàgg ngir rek di jéem a aar àq ak yelleefi doomu aadama yi ci exploitation pétrole, gaz ak yeneen i xeet yu ni mel. Waaye nag léeg-léeg askan wi nga xam ne moom la ñu jagleel loi yooyu duñu ko xam, ba tax na duñ ko mën a jëriñoo. Amnesty International nag loolu la xam, ba tax na mu organiser ab atelier diirug 2 fan ngir rek sensibiliser acteurs yi nekkee ci département bu Foundiougne ci exploitation pétrole bi nga xam ne bu yàggul dara daañu ko tàmbali ci Sangomar.
Loolu yooyu yëpp, c'est pour que bés bi ñu ko commencé rek, askan wi mun ci gis seen bopp. Waaye tamit pour que askan gis seen bopp, il faut que ñu xam lan la leen yoon may ci exploitation pétrolière. Comme ça bés bi nga xam ne commencé nañ, su dee entreprise respecté wuñu ko wala état respecté wu ko, dinañ ko mën a revendiquer.
Atelier boobu nag, Amnesty mi ngi ko organisé gannaaw ba nga xamee ni jigéen ñi bootu ci Union pour le développement du département de Foundiougne ñoom ñoo ko sàkku. Union boobu nag am na lu tolloo ko 10,000 jigéen ak juróom. Lu ci ëpp nag ñi ngi yëngatu ci wàllu exploitation produit halieutique. Ñoom nag ñu mel ne seenu njàqare daanaka day gën di yokku.
Ndax dañuy dégg te dañuy suivre ay documentaire, gis exploitation pétrolière yi li mu mën a causer ci ay inconvénients. Amnesty dafa ñëw à son heure pour jàppale ñu.
Teeni pétrole yooyu nga xam ne nag moom la ñu gis ci Sangomar, buñ sukkandikoo ci Amnesty International, nee ñu askanu Foundiougne ak itam ñi nekkee ci biir île yi dañ cee war a gis seen bopp bu baax a baax. Waaye loolu nag dafay laaj taxawaay bu dëgër jóge ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi.
Kon dama xalaat ne war nañu mën a créer tamit fii ci département Foundiougne mini lycée boo xam ne dina tàggat ndaw si pour que évidemment bés bu exploitation bi amee rek, képp ku amoon BFM fii ci biir Foundiougne wala feneen, mu mun a jàng, mun a am emploi ci exploitation pétrolière bi.
Ay experts yu bëri nag ma bokkoon nañu ci session de formation bu ni mel. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko jagleeloon ñi ngi jógee daanaka ci commune yépp yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci département bu Foundiougne.
Wàllu mbay mi la ñuy waxtaanee ak traité gerte gi, mu di campagne commercialisation arachide. Ren ji xam ngeen mbokk yi, njëgu gerte gi kilo bi ñu ngi koy jàpp ci 55 dërëm. Ndaje boo xamante ne ji kon ñu bokk ci état bi ak ñi yëngu ci mbayum gerte séqoon nañu ko. Fa la état bu Sénégal jëlee engagement ci ne dina góorgóorlu fexe ba campagne bi jaar ci yoon, lépp lu ko ca war mu def ko ci warte fi sax. Bor bi mu amel ñii di investisseurs yi ak banques yi toll ci 24 milliards fas nañu ko yéenee fay, di xaalis boobu dañ ko subventionné woon campagne yu daaw bi. Fa leerali Fatima Touré ak Alioune Diagne.
Gannaaw ba ñu amalee waxtaan yu yaatu, état du Sénégal ak agriculteurs yi fixé nañu prix li nga xam ne nag moo di gerte gi ci 275 francs CFA. Ñu nekkoon nag ci conseil interministériel, ay mesures yu bëri rek ñu daat ko fay jël ngir rek daal di gën a ñoŋal li nga xam ni moo di campagne arachidière bi.
Prix de base bi mooy li ñuy wax léegi laytaay bi 275 la, muy 55. Muy tekki ku am lu ëpp loolu mën ngaa jaay te kenn du la ci andil benn jafe-jafe. Du oto bu ñu war a téye wala fekk ay nit ñuy waxaale ñu bëgg ci fexe ba prix bi yées, loolu waru ko yées.
État du Sénégal nag daal di engagé wu ngir fay lépp loo xam ne rek ay factures impayées la ñu daal di koy ameel ñi nga xam ne ñoo di banques yi.
Ñi nga xam ne bii état moo leen joxoon ay lettre ne danaa subventionné ba tax ñu leble, ñoom aussi ñu fay leen seeni bor, ndax ñoom it ci loolu banque sukkandikoon pour lebal leen, ndax affaire bi benn chaîne la. Donc d'accord nañ ci loolu. Loolu aussi wax dëgg Yàlla jël nañ ci ay matuwaay yu am solo.
Li jëm nag ci Sonacos, lépp loo xam ni koppar la ñu ko doon dugal ci entreprise boobee, dinañ ko rek yokk def ko mu nekk ñaar.
Am na loo xam ne at bu nekk benn banque bu mag bu ñu tuddee Banque islamique de développement daf koy jàppale. Ren non seulement lañ ko doon jàppale, def na ko ñaar, kon ñu ciy félicité waa Sonacos. Information yi ñu jot, daanaka yëf yi sotti na. Xam naa ni gën ba tardé fii ak 3 fan semaine bii di jeex wala semaine bii di ñëw, war nga mën a commencer say tirage ci banque boobu. Loolu si dina tax nga mën a intervenir assez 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 rapidement.
Ay yeneeni point nag ñu daal di koy waxtaanee ca réunion boobee, lu jëm nag ci wàllu exportation, surveillance su semence yi ngir mu bañ a dem ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, wante tamit benn mise en place su comité boo xam ni dina rek daal di mun a surveiller lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu collecte bi.
Comité pilotage bu projet développement économique ca diwaanu Casamance, ña ca nekk daje nañu tey jile ngir seet ay pexe ki yoon yu ñu mën a jaar ba mën a jotee ci financement yu ñu financé seeni yëngu-yëngu. Mu di ndaje mu doonoon ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk collectivité territoriale di Mamadou Talla. Moussa Mané Diafaraba.
Ñi jiite lii di comité pilotage du développement économique de la Casamance daal di nañ amal benn ndaje tey ngir waxtaane luy sukkali koom-koomu dëkk bi. Li ni mel nekkoon ci teewaayu kii di ministre bi.
Projet boobu nag Casamance la concerne, mooy Sédhiou, Ziguinchor ak Kolda. Donc c'est des projets de développement, mais li si am solo mooy que bi yoon dañ si dugal muy li ñuy wax ne gouvernance, c'est-à-dire que les collectivités territoriales, à part li ñu doon def si premier projet bu njëkk bi, dinañ si boole encore bi yoon gouvernance pour que ñoom si seen bopp ñu mun ko gérer.
Bu ñu amee projet bu mel noonu, investir ki dans le domaine agricole, investir ki dans le domaine de la production, investir aussi ki dans le domaine d'aménagement, en tout cas des vallées, pour ñu mun a def en tout cas la culture du riz, ñu mun a ko kii bi, parce que am nañu ay vallées, ay potentialités lu dul jeex.
Bi le projet nag, li ci acteurs yi bëgg mooy mu laal lépp luy secteur d'activité wu Casamance, ndax ndaw ñi mën see njëriñoo.
Secteur bi ñuy jël ñoo ñooy secteur porteur de développement, te boo xoolee ci secteur yooyu, la Casamance a beaucoup de potentialité donc.
Ñu koy rafetlu, ñu ngi koy rafetlu ci wàll woo xam ne dafa ñëw pour jéem a sukkali économie Casamance ci domaine yoo xam ne jot nañ ko fi lim.
Ñoom nag ñu daal di yëkkati ay questions yu bëri jëmale ko ci jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci seen mbedd yi. Looloo waral ba kii di ministre bi di xamle nii ñoom acteurs yi nekk ci collectivité territoriales yi ñoo ci war a taxaw.
Seulement nag dinañu liggéey également ak AGEROUTE, di liggéey également ak AGETIP. Am na benn wàllu piste la, parce que lu am solo la foofu, parce que désenclavement la. Mais à part loolu, léegi ñu ngi ci gouvernance bi pour que nan la état bi fexe ba am ay partenaires pour def li, pour que ñoom collectivités yi ñu mun a fexe ñoom aussi ba am ay partenaires ou bien ba trouver ay financement.
Ñu am taxawaay ñun ñëpp, taxawaay république, ndax lii ñoo ko bokk, territoire yi suñu loxo la nekk. Ñu def seen kéem kat, ñun pare nañ pour ànd ak ñoom liggéey loo xam ne lu jëmale intérêt population yi.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar yi dina dellusiwaat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm bu suba ak jàmm.